Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen site internet Rafah TV. Ñi nga am kontaan ak mbégte ci ànd ak yéen ci émission yi nga xamante ne dañuy jóg di seeti borom xam-xam yi nga xamante ne dañoo nekk ci dëkk bu sell bi di Touba, ngir taataan seen xam-xam bi leen Yàlla dénk, ngir ñu mën a jëriñ askan wi nga xamante ne ñoo ñuy bàyyi xel, ñi nga xamante ne dañoo am ay jafe-jafe ci seen wàllum dund, mën a xam fan lañ mën a jaar ba taqaliko ak moom. Tey nag ñu ñëw fii ci Touba marché Ocass, ci kër goo xamante ne jàpp nañ ne dootuñu ko présenté kenn, ndax képp ku dëkk Touba rek xam na kër gi nga xamante ne fii lañ ñëw tey, ndax kër la goo xamante ne alxuraan yàgg na fi, ndax képp ku xam Serigne Fallou Mbaye ak Kurus xam ne yàgg naa jaxasoo ak li nga xamante ne moom mooy alxuraanu karim, di kër goo xamante ne kër gu kilifa yi bàyyi xel la, kër gu kilifa yi weg la. Ñu ñëw fi tey fekk fi doomam di wuyoo ci Serigne Fallou Mbaye Lasrar, moom lañ fi fekk ngir fas yéene waxtaan ak moom jëmee ci li nga xamante ne moom mooy tey lii di wàllum ñaan ak lii di wàllum cat ak yu ñu demee ak lépp loo xamante ne rek njëriñ la lu askan wi mën a jëriñoo. Kon dañuy jox Serigne Fallou kàddu gi mu nuyoo ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy mbokki téléspectateurs yi, suñ paree ñu doog a continuer waxtaan wi.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizraka alladi anqada dahrak wa rafa'na laka dikrak fa inna ma'a al-usri yusra, inna ma'a al-usri yusra, fa ida faragta fansab ila rabbika farghab. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Jërëjëf Sëriñ Fallou, ñu delluwaat di la laaj bu njëkk bi rek. Sëñ Fallou, ñu ngi fii ci kër Sëriñ Fallou Mbaye Kurus. Laaj bu njëkk bi mooy bu ñu bëggoon a xam kan mooy Sëriñ Fallou mi wax ak ñun, pour nga présenter ñu sa bopp.
Ah, loolu moom yomb na. Sëñ Fallou Mbaye Asrar lañ ma woowee. Nekk doomi Sëriñ Fallou Mbaye Kurus. Jàngalekat alxuraan ci Touba. Kooku yaakaar naa képp ku ko xamul rek, yaa ngi koy dégg.
Yaa ngi koy dégg. Jaar jaar yi, fan nga jot a jàngee yow?
Waaw, ñu ngi jàngee alxuraan fii ci suñ kër baay. Niñ ko dalee, tàmbalee ko. Ginnaaw gi ñu jox ñu suñu benn suñu waajur jox ñu suñu benn taaliba baay. Ñu dem ci moom ku ñuy wax Abdul Xaadir Diop. Jógee ci moom nekk daare Kokki. Fa lañ jàng alxuraan ba suñu borom wërsëgal ñu liñ ci wërsëgal. Ñu jógee foofu dem Ndar.
Ndar.
Jàng foofu xam-xam. Diir bu yàgg jógee fa dellusiwaat Ndakaaru. Di jàngalewaat alxuraan foofu. Di jàngaat xam-xam. Ba suñu borom wërsëgal ñu jàng fa lu baree baree bare. Ñu jógee fa tamit demaat Mauritanie. Foofu lañ jeexale suñu njàng.
Kon parcours bi yaatu na fi nga jaar jaar yi, tubaarkàlla macha Allah. Xam-xamu ñaan bile da nga ko donn wala dafa nekk loo xam ne da nga ko gëstu, da nga wala boog da nga boole gëstu ak donn?
Waaw, xam nga xam-xam mooy al wilaayatu wa nasab. Maanaam li ñuy wax xam-xam, kenn du ko dong, dañ koy jàng.
Dañ koy jàng.
Bu dee ñuy wax ijaaba nag des na ko jong, ndax bu fekkee da ngaa judd fekk say waajur di la liggéey li ñuy wax ismullahi a'zam, muy tur yàlla. Di liggéey tur yàlla ba tur yàlla ñëw saf sa deret. Daanaka bépp tur woo xam ne tër jël nga ko ba di ko tërbiya, diir bu gàtt rek mën ngaa am gaaw am ijaaba. Waaye bu dee xam-xam moom ala kulli xaalin moom da nga judd fekk say waajur nekk boroomi xam-xam, nekk ay kàngam. Waaye ngir nga nekk am kàngam ñu di la tudd, sa ngóor sa góorgóorlu ak sa njàmbaar moom mooy li nga xam ne
moo la koy yóbbu. D'accord, laaj bu njëkk bi moom mooy lan mooy différence ci diggante cat ak liggéey, ndax su nekk na loo xamante ne lu sonal askan wi la, ak ban moo ci gën a dansé, ban moo ci gën a.
Waa, xam nga cat ak ash-shahr mu di njabar. Mu di ay arab xamul luy cat moom, al ayn rek la koy wax. Mu di ash-shahr mu njabar ak cat. Ñaar ñooñu benn bu nekk ci ñoom ñaar danger la boo xam ne mën naa gàllankoor doomu aadama ngir dundam, mën naa yàqal nit ki lu baree baree bari ci àddina ñoom ñaar ñëpp. Waaye bu dee li nga xam ne moom la ñuy wax liggéey, nit ki doomu aadama ak ni nga xam ne noonu la ko suñu borom bindee, ak ni mu ko booleeg ay malaayika ñi di ko sàmm, ak ay rawxaane boppam, ak yenn ibaadaat yi nga xam ne mi ngi koy def ak ay musluwaayam, nekk liggéey doomu aadama jàpp ko nekk na mbir mu jafe moo xam ne mbindeef mu lu ko misaal ci àddina. Nit ak ni ko yàlla bindee, ni ko yàlla sécurité, tàmbale ko ci bis bi nga xam ne mi ngi fondé woo ci biirum ndeyam, ba nim ni jëwee ci àddina, ak yi mu ko booleel yépp, liggéey ko jàpp ko moom, loolu nekk na loo xam ne lu jafe-jafe la.
Jafe la.
Cat nag mooy li nga xam ne mooy mbir mu danger boo xam ne ak gaawaayam mbindeef mën lu ko misaal. Danger yi itam làmmiñu doomu aadama lot na ko ci résumé ko moom cat. Ndax bul fàtte waxoon naa la ne yéen tamit sax waxoon naa ne maanaam nisfu xuburikum min uyunikum, lu ëpp ci sama waa bàmmeel, sama xeet, lu ëpp ci ñiy faatu ñëpp, cat mooy xam ne mooy li nga xam ne moo leen rey.
Yàlla ci Yàlla musal.
Doomu aadama ci boppam, Cheikh Ahmadou Bamba wax na ne amul benn fitna wala musiba boo xam ne dana dal nit ci àddina lu dul nekku ne cat ak cat Moo ibbil musiba boobu buntu ngir mu mën a dugg ci biir doomu aadama bi. Ndax nit mën naa sax catu boppam. Nit tey am na lu mën a gis ci boppam, moo xam muy am amam wala tolluwaayam wala sax sañseem ci li gën a jege. Daana cey man nangam nangam rek, wax lu gàtt rek, loolu catu ko ca dul yem ci loolu, waaye mën na ko indi ay jafe jafe.
Kon doomu aadama dana catu boppam.
Nit dana catu boppam. Ndax maa ngi doon wax ci suñu jamono jële jàll ci wax naan Seydina Ali daan wax naan bu fekkoon am na lenn loo xam ne dana, Seydina Ousmane dafa doon wax naan bu fekkoon am na lenn loo xam ne dana njëkkalante, day njëkkalante ak doom ak dogalub Yàlla bi. Ñu wax ne cat mooy li nga xam ne moo njëkkalante ak dogalub Yàlla bi. Ca cat bi, cat sax jiitu na dogalub Yàlla. Kon cat mooy li nga xam ne danger bi moom làmmiñu doomu aadama lott na ko ci résumé ko. Ndax am na nopp yoo xam ne lépp lu mu dégg ci àddina dana yàqu, wala boog bu yàquwut dana am ay jalti jalti.
Ay jalti jalti.
Am na bët yoo xam ne lépp lu mu xool ci àddina mu yàqu. Am na gémmiñ yoo xam ne lépp bët yoo xam ne lu ñu xool settantal ko, loolu ala kulli xaalim bu yàqu itam dana am lu ci yàqu, lu ci manqué lu bare bare bare. Am na làmmiñ yoo xam ne lépp lu mu tudd ci àddina mu yàqu ala kulli xaalim. Moo tax cat amul dara loo xam ne dañ ko misaale ci diggante asamaan suuf lu mel ne moom.
Waaw. Kon bu ñu xoolee gis nañ ne biir tontu bi sax amaat nañ ci benn tontu, mooy kon gis nañ ne cat moo gën a danger li nga xamante moom mooy liggéey.
Bokkuñu. Laa ilaha illallah. Doomu aadama mën naa jóg di la liggéey jir bu yàggee yàgg yàgg yàgg, même nit ki gën a maîtriser ci àddina musallasul Xasaali, musallas, ki ko gën a maîtriser ci àddina, lu ne mu jëm ko yow ci àddina ci yow ngir njabar la, du la mën a jàpp. Suñu borom moo bind noonu doomu aadama.
Moo bind doomu aadama.
Doomu aadama moo nekk lu riche loo xam ne ko suñu borom fondé, attaqué ko mystiquement, jàpp ko, nekkul loo xam ne lu yomb la. Waaye bu dee cat moom mën na laa ci suba gi tey mën na laa dugg, ngoon gi mu faagaagal la.
Mu faagaagal la. Ki mu dugg nan la koy xamee ne moom cat da ko dugg?
Façon bu ne mën na ko mën a dégg ma, mën na laa rey ba dugal la si biir bàmmeel. Tey am na noonu suñ am na koo benn jëmm joo xam ne ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa nekkoon koo xam ne ku taara woon ab bind. Muy sangu, waaye wanag bi nga xam ne moom lay sangoo dafa xawoon a gàtt. Am génn ngóor su ko romb daane ay waay kii moom ni ko suñu borom bind rafet na day di yéemu ci taaru ngóor soosu. Njëkk jant bi di soo, kooku dafa tawat ba maar day taali. Ba ñuy wax ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ana kan moo mën, kan moo ko mujjee tudd mbir mi? Ñu misaal mu ne diw kat moo fa romboon, wax na nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Yéen sax sana woo leen ko. Bi ñu ko woowee mu galaxndiku, tifli ko ci wet, ñu sotti ko ci wet gi, raxase ko wet gi, njëkk jant ba di so, ci la daal di tane. Nga xam ne cat moom amul dara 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 loo xam ne ci àddina mel na moom. Yéen sax dafa wax ne li ma sax nisfu xuburikum min uyunikum, lu ëpp ci sama waa bàmmeel cat mooy li nga xam moo leen rey. Kon nag jafe-jafe yi kazaalika yëpp a ngi ci biir.
Kim xas ba dal nga xamante ne moom gis na ne cat da koo jàpp, dem na sax ba yàq ab liggéeyam, dem na sax ba nga xamante ne que yëg na ne moom mii am na lu manqué ci moom, naka nga koy saafara?
Cat amul nu mu mënta def nit ki ci gàllankoor ci àddina, ndax mbiram moo mel noonu. Ni ñu koy saafara nag bari na ci ay ñaan, waaye li nga xam ne naa ko baaxee doomu aadama yi tey, képp koo xam ne julli nga fajar nii ba noppi, nga def maanaam nga def bismillahi rahmaani rahim, def ayatul kursi 19 yoon, allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la taaxuduhu sinatun, ba mu jeex, nga def ko juróom-ñeenti yoon, moo mottale ko laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun ba mu jeex. Su ko defee ci suba gi, timis gi itam, boo jullee timis ba noppi wala ci guddi gi, timis wala gee, nga def laqad jaakum juróom-ñeenti yoon, mottale ko ayatul kursi, ala kulli haal suñu borom dana sàmm, dana la aar ba ca du la yomb dugg. Ñaari bi nga xam ne xas na ko ba dugg, ba nga xam nekk na ci moom tey, maanaam fatiha bu jaxasoo wa in yakaadu alladina kafaru la yazliquuna bi absaarihim ba mu jeex, fatiha aaya bu ne nga def laqad jaakum ba mu jeex, ba fatiha bépp mat, nga def ko ñetti yoon, sangoo ko, kooku day dindi cat. Nga def ko juróom-ñaari yoon, nga sangoo ko, kooku day dindi cat. Bu dee dem fatiha nga def ko juróom juróom, maanaam fatihatul kitab bu jaxasoo wa in yakaadu alladina kafaru la yazliquuna bi absaarihim ba mu jeex, nga def ko maanaam 66 fois, nga def ci maanaam juróom-ñeenti xeer, def ci juróom-ñeenti puso, def ci juróom-ñeenti xeer yi da nga koy tàngale ba mu tàng, mooy xeer créé yi, nga tàngal ko mu tàng, def ko ci juróom-ñeenti puso, nga tàngal ko mu tàng, nga def ko ci maanaam xalu kii ne xalu sawara bu xonq cur, bu ñor xom xonq cur, boo ko bu mën a am baax nekk xalu sawara bu xonq cur rek, nga def ko ci. Boo ko sango, bépp gàllankoor ci àddina boo xam ne fekkoon ko sa jëmm ji, da koy dindi ba
Ah, loolu mooy bonus bi ngay may nit ñi, ndax xëy na
Loolu hadiya la rek.
Macha Allah, hadiya la, d'accord. Léegi tamit ba tey ñu dugg ci ubbeeku, ndax dangay gis nit koo xamante ne mooy itam day mel ne ay mbiram day tëju ba nga xamee ne que day dem ba sentir boppam sax moom ne nekkatut, ndax lu mu yëb dublu rek mu yàqu. Ubbeeku tamit.
Maam même cat bi nga tudd sànq mën naa ub doomu aadama, ndax nit ki tey am na noo doon mel ci wàllu daif, maanaam ak suufe, suñu borom tàmbali la xiixee rek, sa buntu wërsëg gi tàmbali bokk, sa mbir tàmbalee changé, nit ñi commencé di la tudd, foofu mën naa jékki-jékki wàcce la, wàcce la nga deltuwaat ginnaaw. Cat yi itam mën naa fekk, mën naa jàpp doomu aadama bi ba nga xam ne heure bu demee ba yëg ak boppam, yëg ci boppam ak avancé diir bu gàtt, day jékki-jékki rek Yëgaat boppam ne moom ak anière ak deltu ginnaaw mi ngi amaat ci diggante loolu ci cat mën na ko def daa mën. Waaye ala kulli xaal am na ñoo xam ne nag mutlaqan moom ak ubbi ko dañu ko amul, seeni mbir dañu amul ak ubbi ko, maanaam pour ñu lijjanti dara mu set day nekk loo xam ne lu jafe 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 lay doon. Ñaari bitam lépp loo xam ne yaakaar nañ ko day nekk loo xam ne pour mu sotti day nekk loo xam ne lu jafe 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 doon. Loolu lépp rek cat mën na ko waral ak gàllankoor itam mën na ko waral. Ñaari bitam ak ñàkk ak ubbi ko ci wàllum koom-koom wala ubbi ko ci wàllum wërsëg yëpp mën na ko waral ak ñàkk ak ubbi ko. Waaye ala kulli xaalin tey bu fekkee maanaam kooku jëflante ak ñun bañ defal ko ci ay cangat, ala kulli xaalin suñu borom dana ko def ak ubbiku goo yaatu, ak ubbiku gu yaatu goo xam dana ko yem ba yem képp ko xam. Daal mën nañ ko garanti.
Léegi ñu dem ci li nga xamante ne moom mooy sababu wërsëg, ndax di doomu aadama xëy na wërsëg yëpp Yàllaa ko bind, waaye tamit nag am na nuñ koy nuy ñaanale nit ki ba wërsëgam gën a yaatu. Ak lan mooy sababu wërsëg?
Xam nga am na benn borom xam-xam bu wax ne asbaabu rizqi sittatul muallaqa tuqal tawakkulun salaatun sadaqa kadaka al istixfaaru wa taxarruku wa kullun fi alquran jaa mudriku lakinnana li jahlina lan naamali illa bima yutimuna min amal. Moo wax ne mbooleem mbir yi nga xam ne day sabab wërsëg yëpp suñu borom indi na ko ci alquraanu karim. Mbooleem mbir yi nga xam ne yëpp day sabab wërsëg la, suñu borom indi na ko ci alquraanu karim. Bi ci njëkk mooy taqwallahi, mu ragal Yàlla. Alxuraan ne wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Képp koo xam ne ku ragal suñu borom nga, ala kulli xaalin suñu borom dana la suturaal, tàggatal la wërsëg ba mu nekk loo xam ne lu yomb ci yow lay doon. Ba tey moo wax ne te wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa hasbuhu. Képp koo xam ne ku wëkkilu nga ci suñu borom subhanahu da nga jël say mbir jooyal ko ci Yàlla, yaakaar Yàlla, wóolu Yàlla, wëkkilu ci Yàlla, suñu borom dana la yombal wërsëg. Bu ñu ne nag wëkkilu ci Yàlla nekkul ne ngay doo dem ci ab sëriñ ñaan la wala doo def benn sabab dem ci kenn génn, ndax Alxuraan dafa wax ne ay si yéen sam day far wax day wax ne man lam yaskuru naas, man lam yaskuru naasa la yaskurullah. Képp koo xam ne santoo nit ñi, santoo nit ñi, doo sant sa borom subhanahu wa taala. Kon nit lépp loo xam ne doomu aadama mi ngi koy, nit mi ngi koy am rek, Yàlla da koy jaarale ci nit. Lépp lu nit di am ci Yàlla, Yàlla daf koy jaarale ci nit ki ba tàmbale ko ci bis bi nga xam ne moom nga rot sa ndey ba bi nga juddoo rot sa ndey ba bi ngay dugg ci biir bàmmeel. Lépp loo xam ne rek nit ñee lay for sa ndey defar la, boo faatoo tamit kadaalika nit ñi ñoo lay for sa lalu faatu gi nga faatoo dugal ci bàmmeel. Ci diggante bi lépp loo xam ne yaa ngi koy am ci àdduna ci loxoy nit la jaar. Kon bu ñu waxee maanaam wakkilu ci Yàlla rek, nekkul ne nga bañ a dem ci kenn di sàkku ci moom ndimbal pour ñaanal, waaye da ngay gëm Yàlla. Nit bu la defaloon dara sax nga gëm ne lii dafa bàyyi ko ci borom subhanahu wa taala wàcc ci kii bu mën a ñëw ci, nga gëm ne maanaam Yàlla moo di ndey yi. Alxuraan wax ne wama wa'mur ahlaka bis salaati wastabir alayha laa nas'aluka rizqan nahnu narzuquka. Suñu borom wax ne julli itam day yokku wërsëg. Képp koo xam ne ngay julli, sellal ko, sax ci, da ko def ngir jëm suñu borom, ala kulli xaalin suñu borom dana yombale wërsëg. Mu wax ne fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara. Sarax tamit kadalika, kii saraxee tamit, maanaam saraxee tamit kadalika, wa ma anfaqtum min shay'in fa yukhlifuhu xayran. Sarax tamit kadalika day nekk loo xam ne maanaam lu yokk wërsëg lay doon. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara, jéggalu suñu borom subhanahu wa taala yi tamit dafa nekk loo xam ne maanaam luy jox wërsëg ab jaam bi la, day joxe wërsëg baax baax. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara. Suñu borom nee na boo leen may jéggalu man suñu borom, jéggalu nag Yàlla nag mooy lépp loo def ci lu bon rek nga rëcc ko. Comme mi ngi mel ne rek nga teg benn xalu sawara, dëgg ko mu lakk la, ni ngay amee rëccu ci dëgg yi nga ko dëgg ba mu lakk la, bàkkaar ba mën a def ci àddina bi nga jéggalu ko sa borom subhanahu wa taala, mu nekk dëggu ci yow, ci nga jël décision doo ko def sa biir dund, maa nga def istixfaar di ko liggéey. Loolu tamit day nekk loo xam ne day sa wërsëg. Bu dee nag istixfaar googu naa joxe aw yoon muy astaghfirullahul azim, ku koy liggéey 1947 guddi gu nekk bala ngaa tëdd 1947, ala kulli xaalin suñu borom dana la suturaal ba sa ngiru dund di nga am barke ci da nga am wërsëg insha Allahu taala.
Macha Allah. D'accord, ñu fàttali mbokk yi nga xamante ne ñoo ñuy bàyyi xel ne tey jii dañuy ñëw fii ci marché Ocass, kër Serigne Fallou Mbaye Kourous, fekk fi ki nga xamante ne doom la muy Serigne Fallou Mbaye Asrar. Moom lañ ñu toog di waxtaanal nii, ngeen dégg njariñ yi nga xamante ne mi ngi koy joxe jëmee ci wàllum ñaan. Ba tey ñu demaat ci jafe-jafe yi nga xamante ne moom la nit ñi di dund. Gis nañ ne nit ñi parfois nga gis ko xamante mi ngi ci réew mi bëgg a tukki, waaye tukki bi day jafe lool, du mën a dem. Léeg-léeg mu dem ba ambassade sax yóbbu kayit yi ñuy laaj yëpp, waaye daal day mel dañ koy gàntal rek. Ubbi lu jëm ci wàllum tukki, ndax am tamit da nga ci di ñaan ak noo ci ñaane?
Waaw, lu jëm ci wàllum tukki dana ci ñaan. Ñun suñu bopp amul kenn ci àdduna ku ñu mas a jox ab passeport. Ñu fanaanoo 3 fan def ci lañ ci def, jox ko borom mu dem ambassade ñu reçu.
Est-ce que est-ce que est-ce que est-ce que
est-ce que suturaal musul am suñu dund.
Kon day soxla nga jël passeport bi.
Waaw, faaw ñu jot ci passeport bi. Faaw ñu jot ci passeport.
Même koy def.
Dafa nekk bitim réew di wut ay kayit ci amagul ay kayit. Amul ci àdduna Kenn kuy nekk bitim réew dañuy ñaanloo. Loolu liñ ciy liggéey lu ndaw la rek ci lu ñu lay jox nga sangu ci, waaye lu ëpp doole lépp ci suñ kurus lañ koy liggéey.
Si kurus ngeen koy liggéey.
Amul lenn loo xam ne naa toog 70 guddi liggéeyal ko nit ku bëgg ay kayit. Ma toog ci maanaam lu tolloog maanaam 40 guddi boo ko, astaghfirullah, 40 guddi. Ma toog liggéeyal ko nit li ma koy liggéeyal ca suñu borom deful ne 3 weer ba ñu ko génn dana amee kayit. Kooku Am suñu borom sutura baax a baax.
Macha Allah.
Xanaa ma ñàkk seen ñaan ci wàllu kurus, waaye képp koo xam ne waxtaan nañ ba juboo bu ma toog ba frankulaay juróom-ñaari guddi wala boog 40 guddi ba liggéeyal li ma lay liggéeyal ba noppi nga ci amoo ay kayit ci 3 mois, kooku musul am. Suñu borom mi ngi sutura baax a baax a baax.
Incha Allah, macha Allah, macha Allah, loolu am na solo. Bu ñu déggee kon dañ mel ne dégg nañ sa biir wax ne yow mi le da ngay taxawee li nga xamante ne moom mooy xalwatu, ndaxam da nga di dugg xalwatu?
Waaw, xalwatu nag beneen domaine la.
Beneen domaine.
Domaine bu yaatoo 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 yaatoo. Xalwatu moom c'est spécial.
Ah, kon bokkut ak wérd bi di fanaane wérd.
Bokkuñ, déedéet, bokkuñ de, déedéet. Xalwatu moom dafa nekk loo xam ne sax waxtaan ci day nekk lu xaw a yaatu. Xalwatu moom c'est spécial ala kulli haal. C'est spécial, waaye nag danañ ko def ci ay xaajo. Xalwatu moom dañ ko def ci ay aajo.
Kon day am aajo ju tax nga war a dugg xalwatu.
Waaw, am na aajo yoo xam ne, xam nga nit ki dana ñëw indi la aajo boo xam ne aajo yi, aajo boo xam ne xam nga même nit sax di la ñaanloo ci wàllu kayit mën naa laaj xalwatu. Waaye xalwatu ak condition yi mu laaj ak métti gu métti, est-ce que ki nga koy defar maanaam taxawaay na taxawaay bu jar maanaam nga dagg sa mboolem activité yëpp tëju toolu juróom-ñaari guddi wala boog juróom-ñaari wala boog 3 fan. Xalwatu dañ koy def ala kulli xaalin, waaye yumbul daal, waaye yumbul daal ala kulli xaal, yumbul waaye.
D'accord. Ba tey ñu demaat ci kurus gi, mooy que ne kër gi ñu ñëw tey muy kër Sëñ Fallou Mbaye kurus, lan moo indi turu kurus gi? Parce que loolu tamit askan wi danañ ko soxla, ndax xëy na buñ gisee tur wi yàgg nañ ko dégg, ñu ci bëri sax xëy na du seen xel danañ ci dem, mais duñ ko bàyyi xel di laaj. Mais kurus, turu kurus gi lan moo ko indi ci kër gi?
Ala kulli xaalin daal, damaa judd fekk ko fi. Yaakaar naa ëpp na fi 70 at, ndax su suñ maam la tàmbalee woon, Sëriñ Modou Mbaye Asrar, buy wax Sëriñ Modou Mbaye Tariyaax, nekkoon koo xam ne daana gàgganti wali yi, wali yi nga xam ne yaakaar nañ ne àgg nañ seen borom, daa leen gàgganti ci mbir yu baree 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 baree. Suñu waajur tamit kadaalika nekk koo xam ne moom daanaka lii mooy métier daal, jàngale alquran ba lim fi génn ci ay kilifa ci dëkk bi, wax ma ay kii waaye ay kilifa ci dëkk bi. Yaakaar naa yaa
Sànq bi ñuy waxtaan rek maa ngi tudd jàngkat yu siiw, mu may xamal ne moom jaar nañ ci loxoom. Ñoo xamante ne tey jii boo leen tuddee ci néewaane baas yu taxaw Tuubaa te ci jànguñu ko. Mu may xamal ne moom mi jaar nañ ci loxoom ak ñeneen i kilifa yoo xamante ne wax dëgg Yàlla bokk na ci ñi jaar ci loxoom ci wàllum alquran. Adresse bi fan la? Fii ci Touba la wala am na feneen fu Touba?
Touba marché Ocass rek.
Marché Ocass.
Ñëw bu woote ci numéro bi, ala kulli xaalin dinañ ko gidé ba mu egsi solo suñu borom.
Nan nga nan fan nga nekkaat bu weesoo Touba wala biir Touba rek nga nekk?
Touba nag laa ëpp lu may nekk. Xanaa nag su may génnee Touba daal, xanaa tukki rek bitim réew yi waaye fii daal ala kulli xaalin laa ëpp lu may nekk.
Fi nga ëpp looy nekk.
Mooy sama base Touba.
Ban numéro nga yomb a jote? Ndax bëri na gaa yoo xam ne dañu joxe seen numéro mais da nga leen di woo du leen jot.
Waaye mooy numéro yooyu affiché suuf, numéro yooyu
di affiché. Incha Allah. Kon mbokk yi, numéro bi di affiché moom mooy numéro bi nga xamante ne ci ngeen ko mën a jote. Lii rek lenn la pàcc la ci li nga xamante ne Yàlla may na ko muy wàllum ñaan. Tey ci lañ dugg, jombul dinañ ñëwaat waxtaan ci yeneen i jàngoro, ndax xëy na déggu leen tudd fenn jàngoro, déggu leen tudd fenn lu jëm ci wàllum tawat joo xamante ni am na ko yu mel noonu. Tey ci wàllum ñaan lañ nekkoon, jëm ci wàllum lasraar ak ci wàllum kurus. Da nga seet wala doo seet?
Waaw, dañuy def, waaw, dañuy seet, danañ def istixaar.
Ah, da ngeen def istixaar.
Danañ ko def, dinañ seet, danañ def istixaar.
Da ngeen di seet.
Dañoo bokkut. Xam nga seet moom, bu dee listixaar moom nañu koy def sam jàngale woon rek. Da ngay julli ñaari rakkan, jàng ñaan gi. Boo ko defee ba pare nga tëdd. Boo nekkee koo xam ne ku am basira nga, ku sell nga, li ngay laaj, la ngay laaj suñu borom ala kulli xaal dana la ci wan dara. Bu fekkee itam nekk nga nit koo xam ne maanaam amoo basira, la nga bëgg di ko wuti, Yàlla dana la ko yombalal. Bu dee wàllu seet, waaye bu dee wax wàllu istixaar nag moom, dafa nekk yoo xam ne dafa tënku ci ilmu nujum, tënku ci ilmu uruf, tënku ci rawxaaniya, tënku ci ilmu adab.
D'accord. Xanaa bayre ak yooyu tamit di nga ko di yëngaltu lu jëm ci wàllum bayre.
Waaw.
Ak lu jëm ci léeg-léeg gis ko njànq gu yàgg wala célibataire boo xamante bu góor la toog lu yàgg daal soxna mel na ko
Loolu duxul ci bayre. Bayre moom spécial, xam nga bayre rek ubbi ko ci wàllu wërsëg ak ki nga xam ne day ñaanlu ci jigéen gu bëgg jëkkër ak yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne yu tàqale ko la, bokkuñ. Ki nga xam ne dafa bëgg borom kër, dafa am ñaan spécial goo xam ne fa lañ koy jaarale. Góor gi nga xam ne itam dafa bëgg soxna, dafa ñaan, ndax nit dana bëgg soxna am ay gàllankoor yu bare ba am ñoo xam ne maanaam day sax dañoo xaw a néew doole kattan Xaalis rek lañ ñàkk.
Ci financement.
Moo tax nit ñi di leen dàq. Am na ko, am na ñaan boppam. Bu fekkee itam ki nga xam dafa ñàkk, dafa bëgg soxna mu të ko. Waaye wàllu rawxaaniya, rab moo koy faral dafa, loolu tamit dafa am ñaan spécial. Bayre itam moom beneen, c'est d'autres choses, loolu beneen affaire la. Bayre itam nit ki bëgg ko, boo ko beneen affaire la ngir nga ubbi ko, maanaam ubbi ko sa diggante doomu aadama yi. Kooku dañ koy liggéey ci yeneen fànn. Ala kulli xaal, ñett yooyu benn bokk sa morom. Ñett bokk sa morom.
Bayre bu ànd ak muslaay lay doon, xam naa kon, wala à part muslaay day am.
Waaw, bayre bu ànd ak muslaay, waaw, dañ lay liggéeyal bayre, boo liggéeyal la muslaay. Joxandoo la ko.
Joxandoo la ko.
Waaye bayre boo xam ne dañ koo dëxëñ bayre bi ci biir dëxëñ muslaay gi ci biir bayre bi. Ala kulli xaal daal ay ñaan la yooyu yëpp, ñaari mbir la, muslaay, bayre. Ñaar la yoo xam ne benn bokk sa morom.
Jërëjëf sax. Laaj bi may tàggatoo mooy kan mooy ki nga xamante ne moo gën a moo neex a ñaanal ci nit ñi?
Gën a neex a ñaanal ci nit ñi mooy borom day ju liggéey. Ki gën a neex a ñaanal ci nit ñi mooy borom day ju liggéey.
Mooy borom day ju
Borom day ju liggéey, lépp loo jéem ci moom, suñu borom suturaal la ci. Waaye koo xam ne ndeyam fàggalu ko dara, da ngay ñaan a ñaan a ñaan a ñaan.
Boo bëgg a dee, waaye
bëgg a dee, bala ngaa am résultat, waaye bala ngaa am résultat da nga daj lu mburu ma dajoon ci taal ba. Boo gaawee xaddi sax nag doo ko am.
Est-ce que
Loolu daal lañu ñaan Yàlla, Yàlla borom day liggéey.
Macha Allah, macha Allah. Mu ngi noonu. Kon xëy na émission bi sax soññee génn na ci jëme suñu mbokki jigéen ñi, ñu gën a xam ne doom jaar-jaaram la ci ëpp, ndeyam daf cay joué. Kon ba jigéen ñi gën a góorgóorlu bu baax a baax ci sëy yi, liggéey loo xamante ne seen doom duñ am jafe-jafe àdduna ci kàttanu suñu borom. Kon mbokk yi, ñu ngi woon fii tey ci daa Touba marché Ocass, ci fi nga xamante ne moom moo di kër Serigne Fallou Mbaye Kourous, di fii ci Touba, nga xamante ne jëm la joo xamante ne kenn dootu ko présenté te ci wàllum alxuraan ak li nga xamante ne moom mooy wàllum rasaar yu ñu demee. Tey ñu fekk fi doomam nag, doomam di koo xamante ne moom itam Serigne Fallou Mbaye lay wuyoo, ñu gën koo xam ci Serigne Fallou Mbaye Asrar. Moom mooy ki ñu dalaloon tey. Ngeen dégg njariñ yi nga xamante ne joxe na ko. Xanaa Serigne Fallou, ñu joxaat rendez-vous téléspectateurs yi ci beneen anam boo xamante ne beneen xam-xam lay doon bu bokkut ak xam-xamu ñaan.
Incha Allah, incha Allah, prochaine fois rek bu soobee suñu borom, ñu waxtaan ci wàllum faj ak yooyu.
Ci li Incha Allah.
yaatal ala kulli xaalin. Marxalatan baada marxala, état bépp xadara rek. Ñu xool luñ ci war a baax ak doomu aadama.
Incha Allah, incha Allah. Jërëjëf sëñ Fallou Mbaye Rasraat, moom ngeen amoon tey comme invité. Gis ngeen li nga xamante ne moom mooy numéro am ci écran bi. Képp koo xamante ne bëgg na jokkoo ak moom, na jokkoo ak moom ci numéro yooyu. Waaye wala bu fekkee ne tamit dafa bëgg a doxantu ba agsi fi mu dëkk, mi ngi dëkk marché Ocass, su dikkee ba ci réseau bi, su ko woowee rek, incha Allah rabbi dina ko tegtal kër gi. Su dikkee ngeen toog jàkkaarloo, aajo yi mu lim lenn la ci aajo yi, waaye am na yeneen aajo yi muy faj yu bokkut ak yi, yoo xamante ne xëy na kenn ku nekk rek boo amee loolu la ca gàllankoor nga jokkoo ak moom. Yàlla may na ko xam-xam, may na ko tamit ijaaba ba nga xam ne incha Allah rabbi su la ñaanalee Yàlla mën na koo nangu ci baaxam. Kon sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné. Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.